Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne Malben, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.
Maa ngi ndokkeel sama jarbaat, sama xarit, suñ soppe Cheikh Maam Alxaaji Muntaqa, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla yàggal ko fi lool te dëgëral ko, Yàlla yokk xam-xamam, yokk wërsëgam. Ñu ngi si yooni maamam Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu. Baye dafa jàngale si xikami Maam Alaaji radiallahu anhu. Mana Maam Alaaji daf ko wax bés na ko doom yi de ñett rek lañ: doom bu baax ak doom ju bon ak doom ji gën. Mu ne ko doom ju baax mooy koo xam ne ni lam fekkoon bàyyam ci lu baax lépp mu ngi topp ci mbaax googu. Maam Alaaji na bàyyi doom jooju doom ju baax la. Mu ne doom ju bon nag mooy koo xam ne ni sa bàyyi dafa taxawal lu baax lu ne, nga ñëw wan ko gannaaw topp mu bon rek. Maam Alaaji na bàyyi doom jooju doom ju bon la. Doom ju gën nag mooy koo xam ne ni sa bàyyi liggéey na lu baax, nga ñëw góorgóorlu ba romb mbaax googu. Bàyyi na kooku mooy doom ju gën. Bàyyi wax ba tey na Maam Alaaji waxaat na ko jeneen wax, mu ne ko bu la Yàlla dundalee ba ci kanam da nga dégg ñett yi: yaa gën sa baay, meloo ni sa baay, sa baay la gën. Mu ne ko ala fokk nga dégg ñii. Mu ne ko sa baay la gën neexut a nekkee te neexut a dégg. Yow doom ji bés boo ko déggee rek wax nañ la loo xam ne nii lu métti métti la, ndax dañ laa xas te xamoo ko. Mel nga ni sa baay, bu fekkee sa baay ko baax la. Bàyyi mu ne Maam Alaaji na ko neex naa nekkee te neex naa dégg itam. Mu ne ko ah, yaa gën sa baay nag moom neexut a dégg naam, waaye neex naa nekkee. Bàyyi mu ne Maam Alaaji moo ko daan wax lii. Kon jikko yi yëpp lu tax ñu nettali ko, dañ koo gis ci Cheikh Maam Alxaaji Muntaxa. Bàyyi teg si na jamono maye ne nit liggéey loo xam ne nii bàyyam liggéeyu ko, waaye bu mu fëgg na mukk moo ko gën. Bàyyi mu ne mag ñi mel ni ñoom jafe na sàkka di leen gën. Waaye jamono maye na nga liggéey loo xam ne nii sa baay mbaa sa maam liggéeyu ko, ba mu des Cheikh Ibrahim. Moom lu mu liggéey lu jamono tàlli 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 kenn mënu koo liggéey. Te suñu rakk ji dugg na ci léegi. Maa ngi ndokkeel Cheikh Ibrahim Ndaw moom ak tuddkati Yàlla yi nga xam ne nii dëgg-dëgg tooyal nañ suñ xol yi si baatu dëgg, mooy baatu laa ilaha illallah. Nga xam ne bàyyi ba mu ko jëlee fu mu ko jëlee baawu fa dara, te ba mu ñu ko joxee itam booba lañ gëj a namm dara ñun. Ndax bési talaata la taxaw ca Arafa moom bàyyi na waqaftu yowma sulaza bi Arafa azkuru rabbi dikra abdin Arafa. Mu ne bési talaata laa taxaw ca Arafa, taxawaayu Arafa, maa ngi tudd Yàlla. Melalal jotaay boobu bàyyi taxaw di tudd Yàlla, melal ko ci sa xol bi ak ci sa xel bi, lu mu lay jox. Bàyyi ak xëybam bi, xam-xamam bi, taaram bi, li Cheikh Ibrahim Ndaw wax léegi ci Abarxun Bada, ci jikko yonantu bi ak ci meloom ak ci xar kanam, nga xam ne lépp mi ngi ci bàyyi. Kooku taxaw di tudd Yàlla, melalal kooku. Waaye daf see teg na azkuru rabbi dikra abdin Arafa. Foofu la affaire bi nekk. Maa ngi tudd sama borom ci façon yu tudd boo xam ne nii man ki may tudd xam naa ko te moom it xam na ma. Loolu la utee tuddkate Yàlla yu bari. Xam nga laa ilaha illallah yàgg na fi, moo fi jiitu baay. Ci zahir la ñuy wax nag, ci zahir la ñuy wax de, ndax bu fekkee dañuy wax ci baatin bàyyi kenn jiituwu ko fi. Ataani hawaahu qabla an arifa al hawa sulitu bi niiraan ishtiyaaqi ya ahmada aliqtu bihi wannaasu fi sinati lkara tamattaatu minhu dahra is kuntu mufrada wa zuximtu fi hada alzamani wa innani la fi xiratin min man yarumu muhammada walakinani jallaytu qabla sibaqihim wa qad niltu tabriz alquruni li ahmada.
Ko kenn jiituwu ko fi. Waaye bu fekkee dañoo bëgg a dellu ci zahir, laa ilaha illallah moo ko fi jiitu, salaatul fatih ji moo ko fi jiitu, jiitu fi bàyyam sax. Waaw, lu tax yow gone gu ndaw nga ñëw fëgg buntu baay, mu jox la laa ilaha illallah, jox la salaatul fatih ji, te nekkoon na fi, nga yëg ci loo xam ne nii am na ko fi nekk 100 at mi ngi koy sikkar te yëgu ko, loolu lan la? Léegi nii gone yi ndawang fi, te gone yooyu boo leen tuddalee wàllu Yàlla bu mu mën a nekk ak lu mu màgg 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 rek, ñoom si saas yi boo ko tuddee rek dañuy xeeb maqaamam, ndax seen dëgg bu njëkk fa la waliyu Yàlla boobu nekk, seen dëgg bu njëkk. Ndax waliyu Yàlla bi dundam yépp def na ko ci xam Yàlla. Yow gone gu ndaw nga ñëw fëgg buntu baay, mu ne laha anta wa rabbuka, yaa ngoog sa borom a ngoog, te kee la loolu la doon wër. Kon dëgg-dëgg bàyyi fàggul nañu loo xam ne nii bu ñu bàyyee woon ak suñ bopp rek ñun mënuñ ko. Moo tax dëgg-dëgg le Cheikh Moussa Soxna wax sànq na daawatu rabbi an yaumma hadi kullal wara wa yahmaduna sa'i, ñun ci loolu rek lañu war a nekk, di jaajëfal bàyyi te di ko sant, ndax fekk nañu foo xam ne nii bu ñu fa baawoon ba léegi ñu ngi ci lëndëm gu métti, waaye alhamdulilah bu ñu fa génnee. Maa ngi ndokkeel Cheikh Ibrahim Seydi Mouhamadoul Mahi Cissé si waxtaan bu jotal bi nga xam ne def na ko ci Baay, ci taarif bu mu def ci moom, ci xam-xami Baay, si jikkoy Baay, ci doxalini Baay, si tarbiyay Baay, baw dara ci Baay, te Baay daraam du jeex. Lu mu fi wax yépp neex na, bari na, waaye toq la rek boo xam ne ni daf ko jëlee si géej, ndax Baay baxrun la saaxila lahu, géej gu amul tefes la. Ba Cheikh Ibrahim Ndaw di tudd Yàlla, ñun ñëpp dem nañ. Baay wax na yasiruna seyran fil majalisi fajaban, ñun ñëpp départ nañ, kenn desatu fi nag, waaye dañoo dem ñëw, dañoo dem ñëw, ndax ba mu koy tudd ñu ngi teewaaleeg Yàlla. Wax na ko léegi sama sëriñ Cheikh Abdoulaye Dia ci Bogge, dafa am benn munkir bu ñëw ci moom ci jamono ñu fay nekk. Munkir bi ba mu ñëwee di koy laaj ay laaj, waaye ci biir laaj yi mi ngi ciy inkaar tariqa tijaniya ak wazifa ak jawharatul kamal. Mu ne Cheikh Abdoulaye Dia na ko ay yéen nga ne seen jawhara boobu, seen ñaan googu, seen julli si yonantu googu, boo ngeen koy def ba si juróom-ñaareel yonantu bi daf fiy teew. Xam nga Cheikh Abdoulaye Dia moom moo gën a nekk majzub képp ku koy doon. Mu ne ko nga ne bu ngeen tollee si juróom-ñaar yi yonantu bi daf fiy teew, mu ne ko jugal fii, yonantu bi boobaa si mbooloo mi lay bokk rek, ñu nag moom ay teew toog teewlu Yàlla. Mu ne ko jugal foofu yépp. Mu ne ko lu tax nga wax loolu? Mu ne ko ndax Yàlla moo wax na ana jaliisu man zakarani. Mu ne ko gis nga Muhammad ibn Abdullahi nag lu muy màgg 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 si jotaay bi rek lay bokk boobaa, ndax ñun ñëpp dañoo toog di teewlu Yàlla. Waaw, daf ko tontu loo xam ne nii mat na ko yóbbal, ndax dafa dañoo di inkaar, waaye fekk na fi koo xam ne nii Baay dafa pare ci moom, ndax Baay daf koo xool ba ci yàgg naka anta ruknun min arkaanil faydati, kooku jar naa roy. Mu ne ko yow ponk nga si ponk faydu bi. Baay moomu nag ma ne bu la jëlee daf lay yóbbu ba si borom na la ha anta wa rabbuka wa anta ila rabbika al muntaha. Cheikh Abdoulaye Dia teg si na wa rabbuka la nihayata lahu. Mu ne boo demee ba àgg ci sa borom ba na yow àgg nga, ndeke yow xaajalagoo, départ goo sax. Mu ni loolu la Baay wax na booy leerlu dara ci xam-xam dee koy laaj ku ko xam, ndax loolu Alquran a ko wax, fasal bihi xabiran. Booy leerlu dara dee koy leerlu si ku ko xam, ci borom xam-xam. Dangaa am masala, ñëwal si Maam Alaaji Muntaxa mii mu leeralal la ko, mbaa Cheikh Ibrahim mbaa keneen ñu mel ni ñoom. Loolu mooy zaahir. Waaye bàyyi ba muy firi ay jooju waxul loolu de.
Fasal bihi xabiran, bàyyi def na ay jaahilan bihi. Fasal bihi xabiran, laaj ko ku ko xam. Bàyyi mën a mooy ku ko réeree. Yàlla boo ko bëggee xam danga koy réeree doog koo xam, ndax ci biir réer gi nga ko réeree si nga koy xamee. Te loolu dara mënuñu koo may lu mooy jataay yi nga xam ne Cheikh Maam Alxaaji Muntaqa faggul nañu ko. Waaye suñu rakk ji macha allahu sottil ñu xam-xam joo xam ne ni mat na ñépp yóbbal. Ku nekk tey rek am nga ndolleeku si Mawlana Cheikh Ibrahim, te loolu ñu ngi ko amee ci buntam. Waaye laata loolu Cheikh Ibrahim Ndaw jël na ñëpp aj leen ci kaw. Sànq dafa wax benn bayit si uriitu, bàyyi di wax na sara tayfuhu wahnan wa kittu li xubbihi atiiru ishtiyaqan wal garaamu balaa'i. Mun a ceeneere yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam royaat na si man xaaju guddi, man ni daf maa fëgg ma eewu, ma jug mel ni kuy waaj a naaw. Bàyyee wax de, mun a ceeneer yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam moo ma fëgg xaaju guddi, ma jug mel ni kuy waaj a naaw, ngir lan? Bëgg gi ma ko bëgg ak cofeel gu ma am si moom. Te mun a mbëggeel googu ak cofeel googu mooy nattoom. Ku nekk am na lu la Yàlla nattoo. Bàyyi na man wal garaamu balaa yi, bëgg yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sama nattu. Wa kullun wa laylaahu wa barhaamu mubtalan bi ahmada. Ku nekk rek am nga nattu, waaye barhaama moom Yàlla daf koo nattoo yonantu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne dañ ko laaj, waaw yow lu tax nga nattoo kooku, lu tax nga bëgg ko? Mu ne la xayra naasi ayni bahaay, yonantu bi moo gën si nit ñi te mooy jëmmi taar. Booy seet lu baax ba dajeeg yonantu bi taxawal, booy seet nit ku rafet ba dajeeg yonantu bi taxawal. Xasaan ibnu Saabit taggoon na ko: wa axsanu minka lam tara qattu ayni wa ajmalu minka lam talid nisaau xuliqta mubarraan min kulli aybin ka annaka qad xuliqta kama tashaau. Ku rafetee ni yow sama bët bi mësta tegu ci moom, ku baaxee ni yow jigéen musu koo jur, yow dangaa juddu àndoo ak benn ayib, mel nii dangaa juddu comme lum la neexee. Waaye wax jooju neex naa méngale ak waqat tamma fatxi de. Ma ni wax jooju Xasaan wax neex naa méngale ak waqat tamma fatxi. Ki nga xam ne ni Yàlla lépp lu mu war a xam rek Yàlla may na ko ko si lale berson ci ba muy judd si Tayba Ñaseen si ngooni alxames googu. Bàyyi na mbooleem góori xaybu yi ñëw nañ ci sama ron àtte jaayanteeg man te damagut fenn te jàngagut. Ndeke boobu te jëlli bi Yàlla defoon te nëbb ko, xam nga Yàlla bokk na si turam yi albaatinu wala aaxir wa zaahir wal baatinu. Ku bëgg a àgg rek danañ la jox tur yooyu nga sikkar ko. Ndeke baatinu bokk na si tajalliyaatam. Ndeke bàyyi Yàlla daf koo dencoon fële bu yàgg ci butuunil butuun yi, bàyyi di fay dund ak yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax wax na ne wa inni ataani xubbuhu qabla nachati, mbëggeel yonentu bi daf maa dikkal te man sasooguma. Kon loolu lan la? Loolu du xaybu, loolu du xaybu, loolu àdduna dafa amagu dara amagut. Bàyyi mun a man kese may bànneexu si jëmm yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne waaye tey nag bañ demee ba roxo am, bañ demee ba Yàlla tëgg aadama mu jël xawaa ñi sëy jurante, mu mel nii àdduna baa ngi bëgg commencé xumb, si la nit ñemee taxaw na bëgg naa yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne waaye démb kenn ñemewut a wax ndax man rek maa fa nekkoon. Waaye loolu itam bu saxoon du neex, ndax Yàlla daf ñoo indi pour ñu xam ko. Bu Yàlla emoon si tajalli butuun boobu rek, yaakaar naa Yàllaam gi amul benn njëriñ, ndax daf fay nekk ak wéetaayam boobu rek. Ndax kuntu kanzan lam u'raf fa ahbabtu an u'rafa fa xalaqtu xalqan fa taaraftu ilayhim fa bi arafuni. Lu tax Yàlla def loolu yëpp? Pour ñu xam ko. Xam ngi lan la ñu war a jëriñ pour ñu gën koo bëgg. Te bàyyi loolu mooy mission am.
Wal ummatu qasdi fihimu an asuuqahum ila xadrati lbarri rahimi ilahina. Xeetu yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, sama eene si ñoom man bàyyi mooy ñoom ñëpp ma ommat leen, yóbbu leen bañ xam Yàlla. Loolu rek laa bëgg, la leen lu dul loolu bëgguma ko. Kon bàyyi foofu la ñu fekk ak fii la ñu yóbbu. Nga tudd baati Yàlla rek, ñëpp àndandoo naaw ba kenn xamatut foo nekk. Waaye ñu jékki-jékki rek na kémpe toogaat fees dell suñuy place. Ñaari maqaama yooyu lañu boole, loolu mooy kaamil. Bàyyi mu ne ku bëgg a mat dëgg-dëgg da ngay boole ñaari maqaama yi. Ñaari maqaama yooyu lañu boole ànd ak moom di dem. Moo tax bu zakir bi tuddee Yàlla, ñun ñëpp ñu départ, waaye bu Cheikh Ibrahim Cissé di waxtaan, ñun ñëpp ñu toog teewlu ko. Ñun ñoo demoon de, waaye ñun ñoo toog fii ba tey. Te loolu dëgg-dëgg topp Mawlana Cheikh Ibrahim rek moo ñu ko xamal. Kooku amuñ fayam, Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Yàlla nañu Yàlla fayal Cheikh Mame Alxaaji Muntaxa mi nga xam ne moo ñu faggul yiw gu réy gi, toog di zikkar Yàlla. Nga xam ne jotaay bu mel nii rek la bàyyi amoon ca Banjul fële ci tukkeem yooyu. Ba mu demee fekk leen ñiy zikkar, wajadtu qawmi yatarannamuuna bi dikri rabbi yatajaalasuuna kama taraktuhum bi daa bi kawlaxi qad sakiru li dikrihi baxin baxi. Bàyyi mu ne fekk naa leen ñoom ñëpp àndandoo di tudd Yàlla. Mun a sagam noonu laa leen bàyyee ci Kawlax, maa ngi leen fekk ñoom ñëpp ñu ngi àndandoo di zikkar di tudd Yàlla, ñëpp di àndandoo di wax askay askay. Loolu rek moo ñu fi indi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne MALBN, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.